Tey ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ku ci nekk si sa tur ak sa sant. Ñu ngi teewaat fii ci Sine Saloum Média Pro, amaat mbégte ak bànneex di leen invité fii ci artiste, benn artiste comédien bu ñu wax Xosa. Moom nag am na histoire bu mag a mag a mag. Ñu jox leen ñu nuyoo moom mu xool. Sakho, ñu ngi leen.
Waaw, bisimilah, maa ngi lay fay. Tey dama kontaan ba ci kanamu Yàlla, ndaxte li nga def nii, mën naa ne c'est la mille fois ma koy defaat nii encore, ndaxte fu ne dem naa fa, plateau bu ne toog naa fa, waaye dama kontaan ci invité bi nga ma jox nii, ndaxte man duma nit ku ndaw. Ku ma gis xam ne man dama ngande, ku ma gis xam ne man nit ku rëy laa. Ba tax na tey jii pare naa pour tontu lépp loo xam ne ni yaa ngi ma koy waxloo. Man nag extérieur laa jógee, dama am xaalis.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek si say kàddu, nee nga extérieur nga jógee, toj nga fépp, jaar nga fépp. Léegi ñu bëggoon xam yow sa parcours nan la demee ak fan ak fan nga toj ak foo jëlee sa xaalis, noo def ba am xaalis.
Non, man moom soo ma laajee loolu dama la ci sawar a tontu, ndaxte wax mooy indi tontu, tontu nag mooy indi tontuwaat. Est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee? Loolu dama ci sawar, ndaxte man dama ni nit koo xam ni dama yàgg a liggéey, yoruma xaalisu xale. Ren lay féete sama 7 milliards.
Ah bon?
Ren jii lay féete sama 7 milliards.
7 milliards.
Waaw, parce que sànq dégg naa si biir wax nga ne ma fan ak fan nga jaar. Man soo ma gisee, jaar naa Njaat, Njiloor, Njendo, Waalo, Siin, Dawras, Dakar, Njaaréem, Daaru Xudoos, Daaru Salaam, Gañi Xundo, Gañi Maalaw, ba Kaolack gii nii laa mujjee. Man lu ma la mënti wax rek, takkal téere barki faa peesi.
Waaw, dëkk yi nga fi lim bëri na trop trop trop. Loolu nag mën nañ cee sukkandiku gëm si li nga wax, ndax sa 7 milliards yi, dëkk yi nga fi lim yëpp yëpp yëpp, fekkee foofu yëpp jaar nga fa, am na loo fa def ak toj nga fa, liggéey nga fa liggéey bu jar liggéey, mën nga faa jëlee sa lii nga yore. Mais ñu bëggoon xam yow sa parcours, lan ak lan nga def, loo liggéey ak fan ak fan nga toj, comme ni nga def ba yegg si fii daal. 7 milliards yooyu, lan ak lan moo la ko may quand même?
Man moom sama liggéey lu ci ëpp mooy defar mbege.
Defar la?
Defar mbege.
Mbege yi xale yi di dawal.
Waaw, gis nga su ma la defarelee mbege, da nga xam ne maa mën a defar mbege.
Yow mbege ñaata nga koy jaaye?
Ah?
Mbege ñaata nga koy jaaye?
Man benn mbege bu ne ay 200 000 yooyu, parce que sama mbege day automatique lay doon, ndaxte man mbege bu ma njëkk a defar, tubaab moo ko gis ba jënd ko.
Yow xanaa kon say mbege xale yi Sénégal yi duñ ko dawal de. Fii nii Sénégal xale yi duñ dawal sa mbege de xanaa.
Non, diamétralement opposé. Man sama mbege ku doon noobul doo ko dawal. Sama mbege moom ngay dawal mu mel ne genre MP di fecc ak yow. Man maa la ko wax, gi nga fecc boobu ngay dégg gars yi naan remba ca ces gën gën, remba ca ces gën gën, cegin bataas gons gons ren. Sama mbege moo ko tëgg, kin gi caas kin gi cegin.
Est-ce que li nga fi wax neex na trop, neex na trop. Mais tamit waaw, comme fi nga jaar noonu rek, mbege 200 000 moom maa ngi koy doog a dégg. Mbege 200 000 maa ngi koy doog a dégg, ak mbese mbege yi am MP yu kenn xamut. Maa ngi koy am na yeneen, léegi wax ñu yeneen yi noonu.
Man ni ngay gis muy lan sax, glacière maa ko njëkk a defar. Glacière ba ma njëkk a defar dafa ami pono. Glacière bi yaa koy chargé glace, teg ko fii, mu dem ba garage Nioro di jaayal boppam ay glace. Glace bu ne 700 000.
Waaw, xanaa yow loolu moom bi nga koy defar, yow da nga ko doon defar di ko utiliser sa bopp moo tax nga am 7 milliards yi, wala da nga ko doon jaay? Loolu du jafe, du yomb jënd quand même.
Ah, ku ne xam ne ni loolu moom du yomb, waaye nag man damay defar di jaay. Entreprise bi laa tijji, entreprise bi mu ngi tudd Bul Gaaw a Daanu. Glacière bi boo ko xoolee ñu ngi ci bind Bul Gaaw a Daanu. Équipement yi yëpp ñu ngi tudd Bul Gaaw a Daanu, luñ defar du daanu. Kon nag xam nga ne kon glacière boobu noonu am na njëriñ.
Waaw, li nga wax rafet na trop trop trop. Mais Bul Gaaw a Daanu, marque bu tudd Bul Gaaw a Daanu, maa ngi koy soog a dégg sama àdduna. Glacière buy demal boppam garage, yéen ñëpp yéen laay waxal, yéen a ngi koy doog a dégg. Man maa ngi koy soog a dégg. Xaw ma nag yéen dégg ngeen ko wala gis ngeen ko, man mosuma koo gis, dëgg Yàlla. Mais dégg nañ ñu ne yow jaar nga si maçon. Waaw, dëgg la wala du dëgg?
Non, man moom ku ma gis xam ne man jaar naa ci maçon, parce que yaa dans son métier quand sa jóg rek min explosé. Yaa ngi gis maanaam daal yi yëpp a toj ba yàqu di xoolal. Yaa ngi gis fii Yëpp mën naa ne ci maçon bi laa ko liggéeyee. Dafa am benn fan may liggéey ci chantier bi nag. Na ma nekkee di liggéey, sama yaram tàng, may tibb suuf si di ko yéegal ci kaw terrasse bi. Naka laa jékki-jékki ñu yéegal ba ci kanam rek, benn birig du jege fale rek, fekk maa ngi ŋaang di séentu benn soo bi ñëw rek, mu wadd sama biir gémmiñ gi. Jour boobu sonn naa ba ci kanamu Yàlla. Man daal bu ma soñoon ñu waaye waxuma soñoon ñu ba ko, parce que jour boobu gaañu naa daal.
Waaw, comme li nga wax rek si affaire maçon beeg yooyu noonu, mais yow daawoo jaay jën marché géej?
Marché géej doo dégg? Xanaa doo dégg Modou Jën?
Si, dañ koy dégg waaye Modou Jën.
Man maay Modou Jën.
Yow yaay Modou Jën?
Man la jën bi wan wan moo tax ma ragal jën, kon du may jaay jën.
Doo jaay jën?
Mokk, du may jaay jën.
Est-ce que waaw, kon nag leer na. Xosa moom nee na duy jaay jën, maçon la woon nag. Nee na defar na fi mbege buy liir MP3 di la fecciloo yu kenn xamut, defar fi ay glacière yuy jaay glace, jaayal seen bopp, am glace yóbbu boppam ba garage jaay boppam. Loolu nag mosuñ koo dégg si àdduna, ñu ngi koy soog a dégg tey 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 tey. Moom moo ñu ko wax, muy Xosa moom nag el phénoménal la.
Bu ma ko waxati, dégg nga, man duma phénomène, lu ma wax am na. Xanaa doo dégg gars yi naan kur mbege dawal mbege tey maa fi la ñuy añee?
Maanaam yow héros nga, héros nga, moo tax ma ne la el phénoménal.
Waaw, loolu ba tey baax na tamit, mais kur mbege dawal mbege tey maa fi la ñuy añee, maa ko njëkk a dégg.
Ah, loolu kan moo ko way? Yow yaa ko way wala yow dañ la ko doon wayal?
Sama mbege yi ñoo koy wax. Mbege boo gis ñuy dawal ma naan kur mbege dawal mbege tey maa fi la ñuy añee tey saaxo moo ma defar.
Ah, est-ce que loolu lépp yow yaa ko fi def? Mais daal sa beneen parcours yeneen yi nga xam ne jaar nga si te ñun xamaguñ ko léegi, yooyu yëpp lañ bëggoon nga tegal ñu ko benn par benn, ndax fii ñett rek nga fi waxagum instant bi, am na yu des normalement, ndax 7 milliards moom duy caaxaan, liggéey yu métti moo koy maye. Waaw, est-ce que yow daawoo def baara ñind wala déet? Baara ñind, yanu kat saako yu marché yooyu noonu, wala def nga ko wala defoo?
Non, man moom mos naa def baara ñing moom, parce que dafa am benn fan ma nekk di def baara ñing, gars yi di ma yan ay kees.
Kees.
Léegi ñu yan ma benn kees, ma yenu kees bi di dem ak moom. Léegi après benn waay ne ma dolli ci beneen kees, ma fay la 200 000.
Ah, yow 200 000 nga daan fay?
Par 200 000, lu 200 000 du ma ko laal. Ma jël kees yi di yenu di yenu di yenu ba sukk, mënatuma dox. Léegi may jaawale kaay yenn ma kaay dolli ma. Léegi ma naan gars yi, au lieu que ma wax kaay yenn ma, ma naan kaay dolli ma, gars yi di ma dolli ba ma suulu. Looloo tax ma gàtt.
Est-ce que loolu parcours la tamit, loolu ba léegi parcours la, mais man loolu man maa ngi koy soog a dégg, ndax ay kees sa 200 000 maa ngi koy soog a dégg tey. Xanaa mooy yow doo liggéey Sénégal wala fooy liggéeyee? Yow fan nga liggéey? 200 000 nga fi wax sànq ba léegi, 200 000 nga fi fayee ko.
Waaw, loolu moom dina la jeexal te dinaa ci sawar a tontu moom, ndaxte man fu nekk laa liggéey, parce que nee naa la Njaat, Njiloor, Njend, Waalo, Siin, Dawras, Dakar, Njaareem, Daaru Xudoos, Daaru Salaam, nga ñu xundoog nga ñu mala bëgg ñu génn gi, te fu ci nekk boo ko fayee ko lu mat ay 550 000, yooyu day mat ay milliards yi milliards. Te man ku ne xam ne ni xaw ma caaxaan, liggéey rek laa xam, bu ma jox si yooyu.
Waaw, rafet na, rafet na. Waaw, mbokki téléspectateurs yi, yéen a ko déggandoo. Léegi ñu ngi lay ñaan pour nga def sa dernier mot, ñu lay tàggatoo, tëj émission bi ba si kanam.
Waaw, man moom li may tëjee leen nu dong la, muy kontaan bu baax a baax, di wax gaa yi liggéey métti wut, ñàkk a liggéey moo métti, ndaxte man ku ne xam ne ni dama sawar si liggéey. Xanaa gisoo nu may waxee, man fu ma for man lu ma gis rek dama kaa war a liggéey, moo tax may demee nii. Maa ngi lay sant di la gërëm nag, parce que man siège weñ nga ma tegal, da man ay siège orange lay toog.
Siège orange maa ngi koy soog a dégg. Waaw, yéen a ko déggandoo, siège orange nee na moom si lay toog. Léegi ñu ngi leen di jox dig daje si kanam tuuti ak beneen invité, incha Allahu rabbi.